Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alaaji.
Ku ñu rey la de, ku ñu rey la de. Booru Touba gële daal, xaw ma dañ ne woon, dañ ne xaw ma agresseur la, dañ ko jéem a ji nañ ko waaye daal.
Dañ ko
Dañ ko, ah waaw, léegi dañ ko Waaw, yaakaar.
Ba dee na.
Ah.
Dee ci réew mi.
Mantulaay.
Loolu doy na waar, dinañ xool.
Dee ci réew mi.
Li ma xam ci moom de, xam naa sëñ Matar Bousso moom Gede lañ ko tudde. Baayam nag dafa gaañu. Jaaroon ci loxoy sëñ Sall, ñu yóbbu ko xel kom ku ñuy wax Seexu Naan Njaay moo ko jàng.
Matar Dieng man ak moom ñoo bokk ndey ak baay, moo topp ci man. Ci sëñ Mbacke Dieng mi la nekkoon magam ji nga xam ne maanaam ci moom laa topp doon fa liggéey tapissier. Moom liggéey na fa tapissier ba commencé man tapissier bi tuuti. Léegi nag après ci la bàyyi ci moom ñëw ci Cheikh Dieng magam, moom nekk ca maçon ba, nekk ak moom caamin. Bi mu demee caamin ca moom dafa liggéey, mu fa nekkee nekk fa nekk fa ba nga xam ne ñi nga bëgg jub Poroxaan. Ku jàmbaare la woon maanaam ci kër gi tamit, ndax même man mi maa ngi woon jam ñaajo, fa laa doon liggéey, entreprise bi nekk jam ñaajo fa laa ne. Même boo masaan toog noonu xaalis bi xaw a tardé, su ma ko woowee téléphone daf may daal di dugalal xaalis, ndax ñun foofu par 15 jours lan daan fay foofu. Yaa ngi dégg? Bi mu ñëwee nag tappeem bee ba mu ko jëndee ba teg ko fee, daal di ñëw tàggu sama yaay ne ko dafa am sama benn ceetu xarit bu may dem. Man nag bi mu demee ca ceet ga, bi ma ñëwee sama yaay ñëw na ne ma ah Matar Dieng dafa naan si wut. Ci laa ne ko Matar da xam ne mën naa am dafa dem ceet ga ak xaritam yeeg yooyu. Waaw, man tàgguwuma ndax boobu fekkuma fi, sama yaay rek la fekk. Waaye nag bi ma ñëwee ba mu expliqué ma loolu, ci laa daal di jóg, daal di am sama benn xarit boo xam ne woo naa ko téléphone. Bi ma ko woowee téléphone ci la ma waa ji expliqué benn affaire, mais bi ma ñëwee dama ko nëbbu meer. Waaw, daf maa woo téléphone ne ma Matar de dafa am benn accident de travail bu mu am. Ma ne ko comme ci naka, parce que sama yaay tamit jaaxle na quoi, waaye waxuma ko dara. Mu ne ma dafa am benn boy bu mu àndaloon dem ci ceet ga. Ndeke Fallou Ndiaye moom dafa àbb am moto. Bi mu àbbee moto bi ñëw ci ceet ga, ba mu ñëwee ci ceet ga am beneen boy boo xam ne moo waroon a yéeg ci Fallou Ndiaye pour mu indaale ko. Matar daan ne ko comme que maa kii de ñoo dendee ay kër, baal ma yéeg ci man ñibbi, ndax comme que dama ñëwoon ci ceet gi te bëgguma fee fanaan, ndax su ma fanaanee àll sama yaay day jaaxle te aw ma crédit bu ma wootee, bàyyi ma ma ñibbi ci guddi gi. Bi ñu ñëwee ci guddi gi, ci li ma booy bi expliqué, booy bi ma woo ci li ma expliqué, nee na Fallou Ndiaye bi ñëwee foofu gis benn femme bu toog foofu yor benn téléphone. Léegi ci la ne ko Matar téel ma moto bi, soo ma téelee moto bi man ma dem ci femme bi jël téléphone bi ñu dem. Yaa ngi dem, Matar ne ko man mënumaa dawalub moto, tee ngaa jël moto bi nga téye, wala la xasi ni ma bokk ak moom taxul. Kan Fallou Ndiaye moom? Non, Fallou Ndiaye moom moomu téléphone bi. Dafa gis femme bi mu toog rek. Waaw, bi mu waxee loolu tamit ci li ma booy bi expliqué, nee na Matar gàntal na ko ne ko man mënumaa dawal moto, mënumaa dawal Jakarta, man ñi ma xam damaa yor moto, mais Matar mus koo dawal.
Ñoom dañoo xam femme.
Kan Fallou Ndiaye xamul femme bi, xam naa ci ak jubadi la doon dox rek, ci ak jubadi la doon dox rek. Ndax Fallou Ndiaye moom bi ma ko waxee sax, bi ma booy woowee di ma ko expliqué, dama ne ko noonu Fallou Ndiaye moomu de déggoon naa ñu ne moom mi ngi woon Dakar, kañ la ñëw? Mu ne ma ñëw na bu yàgg. Ndax yaakaar naa ne sax ginnaaw, yaakaar naa Fallou Ndiaye démb la doonoon ceetam. Non, daaw ñu ànd ñoom ñaar moom, daaw ñu ànd. Suur boobu lañ gisee foofu noonu, xamante na nag, waaye duñ génération di ànd, comme xamante nii lan def rek, waaye duñ ànd. Léegi nag ba mu ñëwee foofu ba ànd ak moom ba mu expliqué ma loolu, ne ma booy bi dafa wàcc këf téléphone bi. Bi mu ko fee téléphone bi ci la ñëw daal di yéeg ci moto bi accéléré. Bi mu accéléré nag léegi après boo gars yi daal di indi yuuxoo tombanteeg am na beneen oto bu doon ñëw. Booba mi ngi ci kaw moto bi, ndax boobu nee na bu wàccoon bàyyee ko moto bi dem, mën naa am ñu jàpp ko foofu. Moom nee na loolu la doon daw, moo tax mu toog ci moto bi di ko xaar téel ko ko. Nee na bi mu daanoo après ci la Fallou Ndiaye daw, moom moto bi daal koy tànc ci këfoon téléphone bi. Waaw, ci la daal di daw. Léegi bi mu dawee booy bi nag moom moto bi da koo tànc, daa war ci kawam, xam naa ci la ko gars yi fekk dóor ko foofu ay xeer ak ay doj sot ko foofu dóor ko. Maanaam bi ñu ko dóoree foofu nag, ci la ma booy bi wax ne bi ñu ko dóoree foofu maanaam jotoon naa di laq-laqi noonu, faatuwul foofu ca sensé nag. Bi ko gars yi ñëwee ba jël si ko ba laaj ko, waa sapeur ñoo ko jël si foofu ak kii jànnatu yi, gars yi jànnatu, commandant yi jànnatu yi, ñoom ñoo ko jël, gendarme yi. Non, gaz Dakar, waaw, gaz Dakar ñoo ko jël si. Bi ñu ñëwee ba jël si ko, fekk fa mbooloo noonu dañoo tasaaroo daal di daw. Bi ñu ñëwee nag benn kilo tam nan ko fekkee ak kese, ndax gars yi ko yoroon na xaalis tamit ak benn téléphone boo xam ne Spark 4 la woon ak juróom-benn, ndax dafa ñëwoon jënd ay bagage, bëggoon a defar douche beeg yooyu, jënd ciment baa nga ne ba léegi ñëwoon na ba jotoon na jënd ay quelques saako ciment, ma nga ne ca néegam. Ma keroog bi muy jënd si téléphone bi tamit, di ko jabaru magam bi la dénkoon xaalis bi. Waaye ji ko doon jaay téléphone bi dafa amoon soxla, mu jaay ko téléphone bi ci 4000, yóbbaale woon na téléphone ak 6000 yoo xam ne defoon na ko ci poosam, ak yére yu bees yoo xam ne moom la jëndoon. Photo yi mu ci photo yëpp ñu ngi nii ci man.
Téléphone bi yoroon na.
Waaw, yoroon na téléphone am moom. Mais nag ba ko gaa yi jël fee, fekkuñu ci moom téléphone, fekkuñu ci moom xaalis. Gaa yi dañ ko summi, jël yére yi, jël dàll yi, jël lépp.
In fact de moom xanaa ñu bàyyi leen ak Yàlla rek, ndax ma tamit ñun ñuy ñàkk ñu muñ rek. Waaw, te bàyyi leen ak Yàlla.
Yow demoon nga fa ba gis ko wala?
Waaw, demoon naa fa ba gis ko.
Noo ko fekk mu mel ko?
Waaw, bi ma demee daal fekk naa kanam gi xaw a dagg tuuti ak ginnaaw gi.
Bopp bi ci ginnaaw ak kanam gi, loolu daal gis naa mu dagg ci moom, waaw.
Booba bu nga gisee loo xalaat ak lan moo ne sa xel ni nga ko tiimee?
Bi ma ko tiimee moom, bi ma kii, sama àdduna bi yëpp tukki na. Man lii doon naa xool naan lu ko war a def, ndax niñ ko defee nii daal, man lu mu war a def bañ def ko nii jaaxal na ma, waaw.
Mooy lan ci loo xamaat?
Wax dëgg Yàlla, loolu dong laa ci xam. Man daal nekkuma fi woon, dañu loolu lañ ma wax rek, ma daal di ñëw.
Bu ñu duggee ci tës bi nag, alaaji, junju naa leen ko. Tës bi, bu nu delloo un an ci ginnaaw, su ma juumul jàpp un an et quelque, jàll na fi. Mais boobu nag kenn ku dëkkoon Kunun moo woote woon di ko expliquer, wax ko.
Kunun.
Waaw, tey jii nag yaayu xale bi moo ñëw. Xale bi dafa réeroon. Bi mu réeree dem di vendredi ba week-end bi jeex, ci la feeñ ñëw. Papa ji nag ci xadar bi ak ci mer gi jël doom ji di dóor, di dóor, di dóor.
Xale bi kañ la dem?
Xale bi vendredi la dem, week-end bi yëpp nekkul ci kër ga, dafa réer, ñoom ñu koy seet.
Ok.
Bi muy feeñee, papa ji nag daf ko sippi mer ba. Jàpp ne fu mu nekkoon moo fa bàyyi boppam, xam naa. Dóor yi daal takkar naase na ba xale bi ñàkk bakkanam ci saa Ci dóor yi.
Ci dóor yi.
Papa ji nag moo demal boppam police ne faat na doomam. Jamono ji nag mi ñu téye ci kaso Rebeuss bi. Mais nag yaay ji dafa dikkaat ci événement boobu, waaye dikkaat ci conditions yi difficile yi nga xam ne ñi ngi ci nekk moom njabootam. Te gis nga alaaj yi mi ngi expliqué ni moo borom kër gi am nañ juróom-ñeenti bant. Ñu nekk ci kër yoo xam ne ay poulailler yu yeggul lañ ci lañ leen di abal ñuy dëkk. Day favoriser yenn saay xale yi. Éducation bi war ak saytu gi du am. Peut-être mun nañ ci jaar rek ci wax ci li tax peut-être xale bi am doxalin bu mu doon doxalin, papam dóor ko dóor yooyu. Ñu déglu yaay ji daal di ñëwaat léegi.
Problème bi mooy affaire rey bi, ndax xale bi dafa génnoon si guddi gi.
Ban rey? Lu xew?
Waa, ndax dafa génnoon si guddi gi. Bi mu génnee jour vendredi la, si guddi la dem.
Sa doom?
Sama doom la, maa ko jur. Faat Bintu Fall la tudd. Waaw, bi mu génnee si vendredi ci guddi gi, ñëwul, fanaan siwul. Waaw, man ma liggéey wàcc, bi ma ñëwee ñu ne ma ñëwul. Si guddi gi ñu wër ko, ndax fi ñu nekk, fi ñu dëkk dafa isolé wu. Dañ ma abaloon kër gi, kër gi àggul. Waaw, ma bi ma fa jóge Kër Massar laa dëkkoon, après ma ñëw foofu ku nun ñu abal ma fa kër bu ma dëkk 2 fan, borom kër gi ñu ne ma génnal. Waaw, bi ma ñëwee nag ñu abal ma kër googu, ma dëkk fa, amul fenêtre, amul dara. Ci guddi gi nag la dem, ñëwul si guddi vendredi bi. Waaw, mu ñëw fajar bi, ñu laaj ko, nangul wax.
Samedi ci fajar.
Guddi vendredi la dem.
Waaw, mais samedi ci fajar.
Samedi di fajar bi nag 7 heures. 13 at, 13 ans la amoon.
Da daan def faral di def loolu?
Non, daaw duñ faral di dem. Waaw, yaa ngi dégg wax bi. Léegi bi mu demee nag, bi mu quitté, bi mu ñëwee ci fajar bi, ñu koy laaj, nangul wax. Ñun ñu enquête ko, ñu wër ci partout yëpp, wër nañu mais gisuñu. Ba ci fajar bi ñu laaj ko, nangul wax. Luñ ko laaj mu bañ.
Est-ce que moom ni mu génnee dem noonu la ñëwaatee? Amul benn dara lu changé si moom?
Am na lu changé direct, am na lu changé si moom.
Da ngaa jàpp ne dañoo egg ci
Waaw, yegg nañ ci kawam tamit. Waaw, léegi nag papaam mer na finalement, laaj na ko, nangul wax, mu bañ. Après noonu papaam di ko dóor ba mu gaañu si loxoom.
Papaam lan la ko doon dóore moom?
Moom yat la ko doon dóore, waaw.
Da koo dóor ba mu sedd guyu?
Waaw.
Papaam da koo dóor ba xale bi sedd.
Waaw, da ko dóor ba mu sedd guy, waaw. Parce que tamit dëkkandooy, man daw naa woo dëkkandooy pour ñu ñëw àtte, mais lang tant que ñuy ñëw fekk xale bi.
Papaam bi muy def loolu, est-ce que ànd na ak sago?
Ànd ak sagom kay, ànd ak sagom, mais fekk moom dafa mer daal, ndax moom meram moom moo mel noonu, moom dafa meroon tellement ndax. Mais daw naa woo chef de quartier bi, ñëw, ñëpp ñëw.
Léegi bi nga xamee ne dóor na xale bi ba mu sedd, yéen da ngeen woo police wala sapeur ngeen woo?
Kan ñun? Déedéet, moom moo demal foofu boppam.
Moom moo dem police.
Waaw, papam ci boppam moo dem gendarmerie Sangalkam.
Ne leen dafa rey doomam.
Waaw, ne dafa rey doomam, ndogal dal na ko mu rey doomam. Moo dem foofu déclarer boppam. Ñooñu ne ko toogal fii nga xaar. Waaw.
Après?
Après ci la dem, ci la ñëw, ñu ànd ak moom ci oto bi, ñu ñëw fekk xale bi mu ngi ci néeg bi tëdd.
Yow boobu naka nga def?
Ah, métti na trop. Li ma ko dundee moom métti na, mënutuma ko fàtte ba keroog may sàngoo suuf, ba keroog ma koy fekk. Métti na trop. Ku ne méttiwul dalaa dalul. Métti na trop.
Yow papa xale yi, yéen a ngi sëy ba tey?
Waaw, ñoo ngi sëy ba tey.
Yaa ngi koy seeti?
Temps en temps rek laa fay dem, temps en temps rek. Waaw.
Lu tax?
Dara, temps en temps, xam nga rek sama xol neexul, mënuma fa ñàkk bañ a dem. Sama xol neexul daal, mais temps en temps laa fay dem seeti ko. Waaw.
Psychologiquement yow loolu naka la lay def? Da ngay tëdd di gént xale bi di ko xalaat?
Waaw, xale bi def ñuy feeñu tamit. Waaw, da day ñëw di ñu feeñu tamit, da ngay tëdd gént ko. Waaw, dama koy gént lu bari, daf ma day feeñu.
Bu lay feeñu day wax ak yow?
Non, jëmmam rek laay gis nag, jëmmam rek laay gis, jëmmam.
Daf la traumatiser quoi.
Waaw, bu baax sax, daf ñu traumatiser, manqué ñu vraiment.
Mu nekk lu métti daal. Lu métti.
Est-ce que papa ji tey boo ko demee seeti ko, booy waxtaan ak moom, dina la expliquer ne la mi ngi réccu wala mi ngi regretté lu mu def?
Waaw, daf ma dee expliquer moom. Su ma fa demee day ne rëccu naa, dama doon yar, ndogal la rek, saytaane moo ñëw mu des sama loxo, mais dama doon éduquer rek moom, dama doon éduquer rek. Waaw.
Kon moom instant bii nii bu démb doon tey du ko defaat quoi.
Waaw, ah, ci li ma yaakaar de, xëy na bu démb doon tey xëy na du ko defaat ci li ma yaakaar.
Parce que daf la koy wax.
Waaw, ndax bu ma fa demee daal daf may naan dama doon éduquer rek, teyu ma ko, saytaane moo ñëw, waaw.
Ñaata at ngeen sëy yéen ñaar?
Man ak moom presque 20 ans.
Sëy ngeen 20 ans, ñaata doom ngeen am?
Neuf gosses.
Am ngeen neuf gosses.
Waaw.
Yeneen xale yi ñoom actuel ba jamono boobu bi loolu di am, ay xale lañ wala ay mag?
Waaw, am naa ay seex, ñoom ñoo mujjee. Keneen ki ku ñu rey ni ki mu topp moom laa àndal ni moom 2003 la. Ki mu
Kon sa taaw bi moom la rey?
Déedéet, moom mooy sama ñetteelu doom.
Moom mooy sa ñetteelu doom.
Waaw.
Yeneen xale yi naka lañ dundee affaire boobu?
Ah, métti ko, métti rek, métti trop, métti na ba léegi dañ koy tudd di ko, xale yi dañ koy fàttaliku. Léeg-léeg da ngay toog sa dégg ku naan ana Faat Bintu. Waaw, métti rek.
Ba léegi yéen a ngi dëkk ci koñ boobu noonu affaire bi amee?
Waa koñ bi affaire bi amee nag, ci lañ ma jël chef de village bi nga xam ne moom suuf bi foofu, ci la ma daggalee terrain may ma ko te yàlla rek tax. Waaw, léegi nag terrain boobu nag foofu laa dem, ñaari nit kese ma fa nekk, dara wëru ko, ma dem dëkk fa ak sama njaboot. Waaw, ndax man bi ma dëkkee, bi ma ñëwee foofu sonnoon naa fa trop, këru poulailler fépp dëkk naa fa, mais ku la abal kër day bat kuule rek ñëw jox la nga dëkk ñaari fan ñett, mu ñëw ne la génnal, nga génn nga dem utiwaat feneen. Ma dund fa lu métti nag, lu tar.
Sa mbokku jëkkër yi actuellement nii ñi ngi lay jàppale par rapport ak gos yi nga am ak moom ak ni ndogal bi dalee seen kaw ak yooyu noonu?
Déedéet, jàppale bi demeewul noonu. Waaw, ku la may nii bu la joxe, parce que ñoom tamit amuñu doole, xëy na bëgg nañ def, dañoo amul, dañ ko tanewul. Waaw, métti na trop.
Actuellement nii yow lan nga bëgg?
Li nga nekk, li ma bëgg daal moom, fekk amoon na ak famille président bi relation, daan naa doon liggéey ak seen yaay. Boobu Macky Sall mu ngi nekk étudiant di jàng Fatick, ndax sama yaay waa Fatick la. Daan naa nekkoon naa si yaayam, yàgg naa fa, liggéey naa fa lu yàgg sax man ak moom daal. Waaw, ma bëggoon nag temps boobu nag moom Macky doonagul dara, wax dëgg yàlla, ma bëggoon pour Macky jàppale ma, ndax bind naa lettre yi bari yóbbu ko palais, mais nanguwuñ ma woo, dégguma si dara si lettre yooyu, waaw.
Ok.
Aliou Sall ci boppam dem naa ba ci moom pour moom tamit mu jàppale ma, moom tamit daf ma rejeté. Aliou Sall ci boppam dem naa ba këram si Cap Foire bu mu dëkk, waaw.
D'accord, léegi yow sa jëkkër da nga bëgg maanaam ñu may ko grâce wala ñaata at la war a tëdd?
Jugé guñ ko sax.
Ba léegi atte guñ ko?
Déedéet, atte guñ ko.
Kon yow yaa ngi sàkku fi mu nekk nii pour ñu atte ko, parce que tey bu génnoon mën na la jàppale.
Ah, loolu moom ci loxo yàlla daal laa ko bàyyi. Loolu daal bàyyi naa ko daal si loxo yàlla. Man daal, man ku ma dimbale rek laa bëgg ak sama njaboot daal.
Waaw, mais même xam nga moom bu génnee comme yéen a jur xale yi, dina la jàppale.
Waaw, ah waa, xëy na bu génnee moom xëy na dina def effort, xëy na na ma jàppale.
Doo xëy na nga wax de, kon leerul la.
Waaw, mun na am tamit bu génnee, ndax moom c'est que baax na trop, mais xadar bi mooy problème bi. Su xesee ba mer munoo ko calmer.
Kon yow su ma la déggee da ngaa découragé sax sa diggante ak moom.
Non, découragé wu ma sax, wóor na yàlla découragé wu ma, mais dafa nekk loo xam ne dafa métti sëñ bi. Dama dund foofu lu métti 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 métti.
Ci kër gi.
Waaw, dund naa fa lu tar. Waaw, dund naa fa lu métti.
Xadaram da ko doon jëmale si yow.
Waaw, léeg-léeg moom xadaram bu meree doo ko mun a calmer, buy door xale yi soo ko waxee bàyyil day mer. Waaw, xam nga.
Mais yow moom mosula dóor.
Non, déedéet, musuma dóor nag. Wax dëgg yàlla musuma dóor.
Mais actuellement nii su fekkee ne yow kenn mu ngi lay dégg koo xamante ne mën na la ko jàppale pour mu gaaw génn wala ñu def ñu juger ko, yaa ngi koy demandé loolu?
Non, demandé wu ma loolu nag.
Demandé woo loolu?
Déedéet.
Yow da ngay sàkku ndimbal uniquement ku la mën jàppale.
Waaw, Macky Sall daal moom laay waxal. Président, bu dee yaa ngi may dégg, nga dimbale ba te yàlla rek tax, nga xool sa diggante ak yàlla nga jàppale ma, ndax man sonn naa trop fu ma nekk, sonn naa, sonn naa. Kër gi dara wóoru ko te wóorul fi ñu dëkkee dafa àlle.
Alaaj, deuxième tës bi.
Waaw.
Démb junj naa ko fi. Alaaji, barki démb da ngeen teg assistante sociale bi, te bu ñu tegul yaay ji peut-être nit ñi duñu comprendre.
Ban assistante sociale ci la?
Mooy démb li ma doon leeral fii, sonn soos nga xam ni dafa am jafe-jafe yi AVC, am problème cardiaque bi.
Te yaay ji nekk biti réew.
Te yaay ji nekk Belgique bëgg ko yóbbu.
Te jëkkër ji ni day ànd ak moom dem.
Te jëkkër te bañ ko proposé benn visa, finalement mu ne dootul joxati këyitu.
Pour du joxe aval.
Résumé bi daal, parce que ci résumé bi la ñuy tënku pour mën ko lijjantil kayit yi fee pour mën a ut visa bi fii.
Waaw.
Donc yaay ji la ñuy déglu depuis Belgique, woo na Mohamed. Ñu teewlu ko.
Waaw, nañ ko déglu.
Ayca.
Problème bi mooy sama doom jëkkëram dafa ko maye woon muy sëy ak jëkkëram. Jëkkër ji nag dooleem bariwul, ay magam, sama doom ji comme dafa feebar amee AVC ak cardiaque, dooleem moom waa ji bariwul, ay magam ñoo koy fajal sama rak, sama doom ji. Ba Fi mu ne génnee nañ ko hôpital ba bàyyi nañ ko seen kër, naan dañ koy defal massage. Après ñu ne dañuy ñaan ci fondation Marème Faye Sall pour mu dimbali leen ñu yóbbu ko tuuti mu faju. Ma ne leen bala ngeen koy yóbbu ci fondation Marème Faye Sall te man may yaayam te nekk Belgique, jox leen ma ko fii ma indi ko faj ko. Ñu bañ, ñu bañ, ñu ngi tëye sama doom.
Parce que yow am nga possibilité yóbbu ko.
Waaw, man am naa possibilité yóbbu ko. Maa ngi fii Belgique, am naa sama këyit, maa ngi liggéey. Sama ñi may liggéeyal nee nañu mën nañ ma ko, buñ ma ko indee dinañ ma dimbali ma faj ko. Ah, assistant social bi nekk fii Belgique wax naa ak moom. Léegi assistant social bi moom nee na ma naa ko kii, naa indi papier kayitu hôpital yi pour ñu mun koo faj. Jëkkër ji nag, comme assistant bi nee na benn visa la mën a defar rek, mu bloqué kayitu hôpital yi ne du ma jox sama doom, du ma jox kayitu hôpital yi pour ma faj ko.
Voilà, est-ce que yow yaay xale bu góor bi nga xamante ne nii moom mooy borom këru sa doom bi wala papaam, waxtaan nga ak ñoom?
Papaam, xale bu góor bi, papaam gaañu na. Yaayam dafa màgget ba fu mu toog du gis, du gis. Ay magam yu góor ñoom ñoo ko jàppale, magam bu góor ak magam bu jigéen ñoom ñoo ko jàppale. Magam bu góor bi mooy liggéeya banque, moom moo ko jàppale ci fay bi, ak magam bu jigéen bu dëkk CPI ñoo ko jàppale ci faj. Mais xam nga ku lay fajal su demee ba nga xamante ni nee na la jox ko yaayam, premièrement bi sax mag yi nee nañ ko jox ko yaayam. Xale bu góor bi daal, comme assistant bi nee na du def ñaari visa rek, mu ne tey mu rey boppam.
Waaw, d'accord. Balaa ñuy egsi foofu, madame, xale bu góor bi, est-ce que magam yooyu nga xamante ne tey jii nii ginnaaw yàlla ñoom ñooy kilifaam, waxtaan nga ak ñoom?
Woon naa leen, ñu naan la jabaram la, may ñu ñu waxtaan ak moom ndax duñ ko force. Jabaram la, mais moom amul lu mu ko fajee moom. Ñoom ñoo ñu naan ma duñ ko force, may ñu ñu waxtaan ak moom. Ñoom ñoo ko doon faj. Xam nga ki lay fajal nag, wax dëgg yàlla, su demee ba tële ba ngeen génnee xale bi bàyyi ko ci kër ga, nañ ma jox sama doom ma faj ko balaa dee. Man benn doom boobu rek laa am.
Léegi yow ci say kàddu nee nga jëkkër ji nangu woon na. Jàpp d'après yow, lan moo tax nga jàpp ne dafa nangu woon ba mu yàgg rek mu bañ?
Li assistant bi ne benn visa la ñuy defar. Xam nga moom jëkkër ji dafa bëggoon bu sama doom ji di ñëw ñu ànd ñëw. Waaye assistant bi nee na benn visa la mën a defar ndax sama doom rek moo feebar.
Après loolu jëkkër ji dalaa woowaat ne mënatul bàyyi xale bi mu ñëw.
Dafa bañ ne bu ma jox kayitu hôpital yi, te assistant social bi nekk ci Belgique daf maa jox email am, carte email am, ne naa ko jox jëkkër ji mu envoyé yo ko ci kayitu hôpital yi, comme ça kayitu hôpital yooyu ci la ñuy sukkandiku pour defar visa. Léegi tey moom bu bloqué kayitu hôpital yi mooy bëggul sama doom ñëw. Su ne yónni naa la fa nag mu bañ.
Say mbokk jóge, say mbokk yi nekk fii nii dem nañ ba foofu noonu pour jéem a def médiation pour nga jot kayitu xale bi?
Waaw, sama nijaay bi bokk ak sama yaay ndey ak baay, benn nijaay laa am, mu ngi foofu Kër Massar la dëkk, professeur la sax ci école Kër Massar bi. Dem na ba foofu waxtaan ak ñoom, dem na ba foofu munu ci dara. Sama xarit yi mooy adjointe au maire, adjointe au maire am sama xarit la, kooku moo lijjanti sama kayit yi ba ma ñëw Europe fii. Kooku dem na fa, wax na, négocier na ba sonn. Kooku sax nee na ma xale bu góor bi dafa mën a wax lu dul dëgg sax, lu mu la wax tey ak lu mu lay wax suba du benn. Sama xarit boobu dem na fa. Sama beneen xarit bi la woo sànq wax sax, kooku dem na fa, ñu ne mu ne leen boo leen ko joxul doomam, moom su jógee Europe su ñëwee fii di ngeen xam ne moo leen gën a tànk. Ñu ne ko bu ñëwee dina xam ne fii Sénégal la. Comme ñoom am na fu ñu sukkandiku.
Léegi
ñu téye sama doom ne duñ ma ko jox.
Léegi yow da nga jàpp ne comme ñoom fajuñu ko, xale bi lu nekk mën na ko dal actuellement nii.
Waaw, parce que xale bi ñu ngi ko génne ku amee AVC ak cardiaque, jëm génnee ko wat ko ci kër ga. Xale bi munul wax. Sama xarit yi buñ fa demee di ko seeti, ñu wër xale bi naan ko bu mati bu ngaa dem ci sa yaay waxal mati mati tamit buñ ko wëree toog day rusa wax ne waaw, mu ne leen déedéet. Te xale bi commencement bi d'accord woon na day ñëw, xaw ma dañ ko détourné, xaw ma luñ ko wax noonu ba xale bi léegi boo ko ne joxal sa carte d'identité ñu defaral la passeport, te xale bi day jooy ne bëggul ñëw, te am na 28 ans, cardiaque beeg AVC bi moo ko jàpp, munul wax, fu mu toog noonu munul wax. Man daf may woo téléphone fii, bu ma woowee du ma xam lu muy wax. Léegi su ma ko ne xaw ma li ngay wax rek mu jooy. Man nga nangu téléphone bi ne man dama koy saaga. Man dinaa am benn doom ci àddina mu feebar, ma koy woo di ko saaga. Wax jooju yenu na maanaa, wax bu dofee nopp yu koy déglu war a wér. Ñoom fi mu ne du mooy jaxaseeg àddina sama jur sama doom, te ba may jur sama doom ñoom fekkeewuñu. Ah, sama doom bu mu duggee ci sëy bi ba tey ay problème rek, problème rek, toujours problème. Xale bu góor bi tàngal na sama xol ba ci kanamu yàlla. Yal na ma yàlla suñu borom àtteeg moom. Tàngal na sama xol ndax sama doom feebar, moom munul faj, moom ay magama koy fajal. Jox ma sama doom ma indi fii Europe faj, nga bañ téye sama doom. Te xam moom xam na ni man munumaa ñëw Europe heure bi, ndax moom avant dañ doon waxtaan maak moom, ma wax ko sama fii vie privée yëpp, ndax boobu dama ko jàpp comme sama doom, ndax man awuma doom bu góor, benn doom bu jigéen bii feebar rek laa am.
Ma jàpp ko comme sama doom, sama yëpp mu xam ko. Mais xale bu góor bi daf maa trahi, dégg nga, ndax téléphone boobu mu yor bloqué ma tax man maa ko ko yónnee. Daf ma woo ñaan ma téléphone mois de octobre bi passé, ma jëndal ko téléphone bu 200 euros, yónnee ko téléphone bi, yónnee waale ko facture bi. Téléphone boobu tey la ma bloqué nii tey, buggul ma wax ak sama doom. Sama doom ji dañoo bloqué woon téléphone am sax. Sama xarit bi moo ma ne jox ma numéro ma woo ko, bu nekk fii Belgique. Ma jox ko numéro bi, mu woo ma ci dugal ma ci appel bi, nee ma sàññang ma ci décroché na, waxal ak moom. Ma ne ko Mati, mu ne ma ma ne ko yaa ma bloqué, mu ne rek coupé, daal di may débloqué, daal di may woo, commencé di jooy. Ñu ngi tàngal sama xol jéggat ci sa.
D'accord, léegi nag mère, yow da nga dem ci yoon wala ba léegi demagoo ci yoon?
Man tey assistant social boobu moom, gendarme bi ñu ma booleel pour mu war faa dem, ñu ne ko bu mu fa ñëw. Man mënumaa dem ci yoon ndax nekkuma Sénégal, aw ma xaw ma nuñ koy lijjantee pour dem ci yoon. Mais assistant social bi moom moo may jàppale, moo ne leen dafa bëgg a ñëw xool ci xale bi. Jëkkër ji ne ko bu mu fa ñëw. Mu ne ko man gendarme ba dañ ko bëgg a ñëw xool ci xale bi. Mu ne ko gédéet, tànn na, jarul ngeen koy ñëw. Maire bi ne ko kon yéen am nga lu ngeen di nëbbu. Man nag dama bëgg a porter plainte, ñu jox ma sama doom, mais nekkuma ko pour def ko.
Léegi
xam nga jàmbur yi ngay yónni dañuy mal placé pour porter plainte.
D'accord soxna si, léegi yow dans tout ça, ana papay xale bi?
Papay xale bi mu ngi Géejawaay foofu. Papay xale bi, ba xale bi juddoo dafa dégagé woon responsabilité. Sama jëkkër bi ma doon sëyal moom moo utal xale bi kayitu juddu fa. Kooku soo bëggee sax ma jox la numéro nga woo ko, moom dina la wax lépp. Moo utal xale bi kayitu juddu, moo ko fayal école, dugal ko école muy jàng. Ba xale bi ci ba mu tollee ci période def bac ci la xamanteeg waa ji. Ba tey bagam bi eggul, ci la ko waa ji détruire. Waa ji daal yàq sama àddina doom, mu ngi noonu.
Léegi maanaam sa jëkkër bi nga doon sëyal te mu nekk fii actuellement nii, comme moom la ay xale bi turam turu paa boobu la yor, est-ce que kooku noonu def na ci ay jéego pour?
Yorul turu paa boobu, yorul turu paa boobu. Paa bi da ko déclaré, moo ko wutal kayitu juddu, mais turu papaam la ci def.
Ok, léegi yow bi maanaam bi affaire yi tollee fii, ki nga xamante ne yéen ñaar yéen a bokk jur xale bi, est-ce que jotul pour nga expliquer ko situation bi, moom mu xool nan la ci mën taxawee?
Wax naa ko ko, wax naa ko ko, ñee la àndal, ñële la àndal, ndax gis nga doom boo ci sonnul ba mu juddoo ba toll fii, doo ci mën a am yërmande. Wax naa ko ko, xale bi juddu na ba toll nii, musuma bàccee liibaru saaboom, musuma jël juróomi dërëmu sunguf nee woon jox ko xale bi mu naan. Maa yor xale bi ak sama jëkkër ji ma doon sëyal ba xale bi toll nii. Doom nag soo ko yorul, financé woo ci ñax dërëm ba mu juddoo ba toll nii, doo ci am yërmande, doo ci am yërmande. Woo naa ko, wax ko ko, mu ne ma dangay négocier rek, ndax ñee ñooy kilifaam, ñooy jëkkëram, dangay négocier. Mais kilifa boo xamee ne yow amoo moyen, dañ lay fajal, doo joxe doomu jàmbur nag yaayam faj, comme yaayam am na moyen ba mu fajee, mu langaanu ci xale bi rek nii. Lii xaw ma soxor na xaw ma, parce que moom d'accordoon na commencement bi, bi mu foogee ni moo xale bi ñooy ànd ñëw Belgique, bañul woon. Mais depuis mu xam ne assistant bi nee na benn visa la ñuy defar rek, ci la lànk këpp ci affaire yi suuf, lànk ne du joxe kayitu hôpital yi pour ñu mën a defar visa yi fii, xale bi ñëw.
D'accord madame, merci. Boo amaatul loo si dolli.
Loolu laa ciy wax, ku ma dimbali rek ma jot sama doom, ndax man ñii xaw ma ay nit lañu, xaw ma lu ñu doon, ñu téye sama doom nii rek, xaw ma lu ñu bëgg nag ci sama doom, xaw ma ko.
D'accord, merci.
Waa kay, jërëjëf. Naa la envoyé sama numéro jëkkër bi ma doon sëyal ak sama xarit bi fa demoon, ñu naan ko buñ fi ñëwati, bu ko seetee ci xale bi.
D'accord.
Waaw, merci.
Holding Events, l'événementiel autrement, présente le méga concert de Wally Ballago Seck et le Ramdan à la résidence Golf de Saly lay doon, un événement dénommé Mbour en fête, le samedi 5 mars. Wally Seck foo jëm? Mu ne Mbour laa jëm, man mii maa jëm Mbour. Woowaa Saly, woowaa Gandigal, woowaa Mbour ak li ko wër. Ma ne ko Wally Seck, mu ne ma bubs bàyyi maag waa Mbour, di nga gis loo mësta gis, un spectacle boo xam ni kenn mësu koo gis, le 5 mars à la résidence Golf de Saly lay doon. Kooku tuddee monsieur Ousmane Gueye, maire de Saly, monsieur Maguette Sène, maire de Malicounda, monsieur Oumar Youm, maire de Thiadiaye, monsieur Maodo Malick Mbaye, directeur général ANAMO, l'homme de la ville de Thiès, monsieur Doudou Ka, directeur général AIBD, monsieur Magay Boy, chef de centre fiscaux de Mbour et maire de Khombole, monsieur As Biram Faye, président SCG, Société de construction générale, le docteur Amadou Mame Diop, DG SAPCO, monsieur Ousseynou Diarra Wave, monsieur Mamboy Diao, directeur général des domaines, entrée 10 000, VIP 20 000.
Les tickets seront exclusivement vendus via Wave.
Réservé leen gaaw ci 77 754 81 28 wala 77 274 89 77 wala 77 458 30 52. Wally Seck ne ma guichet fermé laa koy def, tëgg loo xam ni kenn mësu koo gis. Mac Holding Events, l'événementiel autrement.
1xBet, waaw, 1xBet, ñëpp xam nañu ni 1xBet mooy société paris sportif bi ñëpp taamu ndax ay cote match yu rëy, ay dépôt yu gaaw. Yemul foofu de, mën ngaa jënd sa ticket heure bu la neex ak yeneen i xéwal si biir, muy basket, volleyball, course fas ak yeneen i xeetu jeu. 1xBet am na lépp pour gagner xaalis. Gaawal gaaw dem ci 1xBet.sn, ubbi compte ak sa code promo BETSN pour nga am 200% de bonus si sa dépôt bu njëkk. 1xBet mooy tànn sa bu la neex. Po mi nag, LONASE autorisé na ko. Ku amul lu ko dalee 18 at mënoo cee bokk.
Prenez votre futur en main avec le site de BBC Afrique. Comprendre le monde, c'est le conquérir. Laissez-vous inspirer par l'actu d'ici et d'ailleurs. Quand on est armé d'une perspective plus large du monde, tout est possible. Prenez votre futur en main. Visitez bbc.com/Afrique.
Vai viver boa vida e coisa mais agora fica na bom lugar. Mima bono cata atrás. Vai viver boa vida e coisa mais agora fica na bom lugar. Mima bono cata atrás. Sem maneira, mas tudo problema. Sem paciência, mima bono cata atrás. Sem problema, sem paciência, tudo maneira, mima bono cata atrás. Cabo chacha vida e menina morena, boca coxinha valor, já vou perder tudo minha amor. Mas já vou arranjar um cantinho, bota xinti, é um prova que minha boca tá já. Sem problema, sem paciência, mas tudo maneira, mima bono cata atrás. Sem problema, sem paciência, mas tudo maneira, mima bono cata atrás. Sem problema, sem paciência, mas tudo maneira, mima bono cata atrás. Sem problema, sem paciência, mas tudo maneira, mima bono cata atrás. Nós amor já acaba, o amor é quase sincero. Esse amor já acaba, que meste mais vou chorar, vai viver boa vida. Sem maneira, sem paciência, tudo maneira, mima bono cata atrás. Sem problema, sem paciência, tudo maneira, mima bono cata atrás. Yeah!
Tey da nga am suivi de ah.
Tey ah dama tey lu am si meer alaaji nee na suivi la de bu fa.
Ah, dama xam man dama fee fekkoon. Man def na ni loolu.
Dugalal.
Problème bi man li ma mooy, xam nga, formatrice la ci région yi. Léegi nag, comme damay wax ci violence, benn femme am benn cas, mu ngi région de Louga, daal di ko wax waa ji, mère bi, borom doom ji, mu daal di ne nañ ma ko yëgal. Biñ ma ko yëgalee, ma ne ko waaw, ma déglu leen, ma woo jëkkëri xale bi. Bi ma ko oowee, expliqué que naat naa ko sax, muy nettali ay affaire xuloo, ay affaire histoire. Ma ne ko sëriñ bi, sa soxna moo feebar te say doom seen avenir nga war a lijjanti. Léegi yow bàyyil xuloo yi, tegal fële lu la mère bi mën ci wax. Xale bi, yaay ji nee na benn doom la, yow sa soxla nga bëggante ngeen, sëy ngeen, am ngeen ñetti doom, góorgóorlu rek nga teg affaire xuloo fépp.
Fële ci kaw nga wax affaire santé. Comme moom santé am toll na fii, ñun nañ wax santé bi rek pour mu mën a faju ji. Moom mu ne moom ndaw si dafa war a dem consultation, ñu seet ba xam. May ma, mu ne naa ko may mu wax ak ay famille am, après ñu xool. Ma toog toog oo ma oowaat ko, mu ne ma man maa waxoon maire promettre la dinaa la woo. Léegi ndaw si sax dem na consultation, wante nee nañ ça va, ay massage rek la war a def parce que xale bi AVC la amoon. Mu ne ma ay massage daal moo si des. Ma ne ko bu dee loolu kay alhamdulilah. Mu ne ma man sax xale bi bëgguma mu dem parce que xale bi jubluwul yaayam daal en fait, parce que nee na bu yaayam day wax ak moom wax ji naqari. Mais gis nga audio bi ma la mujjee yónnee, kooku dafa dem ba foofu parce que wax naa ko sax ma ñëw, mu ne ma non non mère, man dinaa la wax boo waree ñëw. Ba yàgg ma ne ko yow daal comme bañ nga ma ñëw, man duma la forcer, dama lay ñaan rek si barke maam Abdou Aziz Sy Dabakh mi daan dox lu baax rek. Mu daal dina ah maam Abdou sax kii na moom da ko bëgg daal. Ma ne ko nag looloo tax ñun dañ lay oo pour rek ñu jàppale xale bi mu faju. Mais gis nga audio boobu, ndaw si nee na bu fa demee ñoom dañ koy entouré, xale bi mënut a wax parce que AVC la def, mënut a wax. Léegi dañ koy entouré naan xale bi sax bëggul a dem, yaayam lii yaayam la le. Ma ne non, wax leen, teg leen wax jooju fële. Apparemment ñoom mënuñoo joxe deux visas, benn visa la ñu mën a joxe pour xale bi. Man expliqué naa ko sax prise en charge waa tubaab yi ak fii du benn. Nee naa ko xale bi même suñ ko hospitalisé, bu soxlaa aide à domicile dañ koy utal kuy ñëw di ko defaral kër gi sax, ba di ko toggal, di ko waccal foofu, su ma nee jëlal boppam jël. Ma ne ko aide moom bul ko kii. Mais apparemment moom dafa bëggoon a accompagner ndaw si d'après la maman de la fille, mais comme benn visa la, moo famille am dañuy entourer affaire bi ne xale bi bëggul a dem, bëggul a dem. Ñun daal li ñu bëgg, li ñuy ñaan mooy gën ko oo monsieur Tall mu gën a wax ak famille am, bàyyi xale bi mu faju ji parce que AVC tam.
D'accord madame, d'accord madame. Léegi yow da nga wax ak assistante sociale bi nekk Belgique.
Waaw, assistant, c'est un homme. Assistant social bi nekk Belgique. Moom nee na li mu soxla léegi mooy le dossier médical. Xam nga dossier médical bi ñu ngay faj hôpital fii, foog jëkkër ji dox ko wala mbokku jëkkër ji wala mbokku xale bu jigéen bi ba ñu am le dossier médical. Jox na ma ñaari médecin yoo xam ne ñoom tamit Belgique la ñuy liggéeyal, dañu am collaboration, ñoom ñooy cautionné que xale bi war na mën a dem. Parce que donc bu amee dossier médical foog mu dem ci médecin yooyu yi nga xam ne waa Belgique dañ leen agréé, kenn defal ko ci consultation, joxe autorisation, maanaam day wax ne xale bi war na mën a ñëw faju.
Ok.
Foofu ñu ngi koy xaar.
D'accord.
Jàppale ko.
D'accord. Léegi d'après yéen affaire boobu noonu, yéen dox ngeen lépp ba mu sotti, léegi xale bi dem consultation rek moom moo ci des pour ñu mën a valider visa o.
Voilà, le dossier médical ñi koy faj dañ ko war a joxe, après mu dem ci médecin yi waa Belgique agréé pour mu mën a dem, ñu defal ko visa mu dem. Nee nañ benn visa la ñu mën a joxe, mais ñaari visa yi ñu wax ne mënuñu kaa joxe moo merloo waa ji, parce que waa ji dafa bëgg a gunge soxnaam.
D'accord.
Waaw.
D'accord.
Nag léegi yow mën nga toog Sénégal nga toppatoo xale yi, parce que xale yi itam dañu soxla seen papa, buñ gisul seen yaay mu faju ji, na papa ji di leen lijjanti.
D'accord madame, léegi yow fi mu nekk nii, bi nga mujjee déggante ak waa ji ci boppam, lan la teg sa loxo lu concret?
Man daal li mu teg sama loxo mooy massage yi pour moom nee na c'est suffisant, xale bi mën naa toog Sénégal bañ a faju ji. Te gis nga yaay ji ak i mbokkam dañu tenir à ce que xale bi dem parce que mënut a wax te mënut a defal boppam dara.
Yaay ji nee na xale bi dafa am AVC ba pare dafa am cardiaque.
AVC waa, nee nañu dafa dem ba wax affaire cardiaque daal, defe naa wax na ci loolu. Xam nga AVC kooku dafa am ay conséquences yu bari yu muy indi wala day feeñal ay yëf. Léegi nag yooyu yëpp la ñu bëgg a boole moom comme da koy cotiser foofu sa sécurité sociale ba mën na dem faju sans problème.
Ci kàddu yaay ji nee na xale bu góor bi mooy jëkkëru ndaw si accepté woon na di ci début bi pour bàyyi ndaw si mu dem, mais il suffit ñu ne benn visa lañ mën a joxe rek moom après dafa waaw.
Mu changé Changé avis.
Loolu mën nga ko dëggal loolu?
Waaw, wax na ma ko parce que le kii bi, l'assistant social m'a dit que soxlawul sax autorisation jëkkëram parce que comme ndaw si elle est adulte, moom mën na waxal ne damay dem faju ji, damay dem faju ji, faju ji boppam. Nee na autorisation jëkkër bi sax soxlaw ko Belgique, c'est pas la peine. Moom si elle veut se soigner, bu waxee ne dama bëgg a faju rek, amul problème.
D'accord. Léegi mère, yow sa kàddu gu mujj lan la?
Man daal sama kàddu gu mujj, sama doom, mooy o monsieur Tall ak famille am ñu jàppale ndox soxna soosu nga xam ne mi ngi seen loxo te mënalul boppam dara, mu dem si yaayam parce que benn doom la si yaayam, yaayam amul keneen.
Bu ko defee yaay ji jàpp ci mu faju, ñëw toogaat ci sëyam. Waaw, ñun daal loolu lañu wax. Bi kenn bëggu ko tas.
D'accord, ci fàttali yow yaay lan ci, yow lan nga ci?
Man xam nga man damay jàppale doomu aadama ci sama réseau SOS équilibre. Gis nga, déggoon nga ci problème mu femme bi décédé woon Tëngéej ji ci Covid bi, te ñu wax ci ba ay nit fayal ko morgue baa yëpp ba ñu suul ko. Ci yooyu laay dox. Man ku am problème danga ma koy wax, ma man su ma mënul a faj sama bopp, ma seet ñeneen ci suñu réseau. Même mariage forcé précoce, ñun lépp la ñuy toppatoo. Violence contre les femmes daal la ñuy toppatoo.
D'accord.
Ñun dañu yaakaar ne jëkkër bi daal mën nañ koo raisonner ba mu may ñu may yaayam mu jóge fii dem faju ji foofu daal, gën a yeggali fajoom, ñëwaat toog ci si néegu sëyam.
D'accord, merci madame.
Jërëjëf, merci.
Problème bi mooy sama doom jëkkëram dafa ko maye woon muy sëy ak jëkkëram. Jëkkër ji nag dooleem bariwul, ay magam, sama doom ji comme dafa feebar amee AVC ak cardiaque, dooleem moom waa ji bariwul, ay magam ñoo koy fajal sama doom bi. Ba fi mu ne génnee nañ ko hôpital ba bàyyi nañ ko seen kër, naan dañ koy defal massage. Après ñu ne dañuy ñaan ci fondation Marème Faye Sall pour mu dimbali leen ñu yóbbu ko Turquie mu faju. Ma ne leen bala ngeen koy yóbbu ci fondation Marème Faye Sall te man may yaayam te nekk Belgique, jox leen ma ko fii ma indi ko faj ko. Ñu bañ, ñu bañ, ñu ngi sëy sama doom.
Parce que yow am nga possibilité yóbbu ko.
Waaw, man am naa possibilité yóbbu ko, maa ngi fii Belgique, am naa sama këyit, maa ngi liggéey. Sama ñi may liggéeyal nee nañu mën nañ ma ko, bu ma ko indee dinañ ma dimbali ma faj ko. Ah, assistant social bi nekk fii Belgique wax naa ak moom. Assistant bi nee na ma dina ma xaaral ma wàcc oto bi, sama xarit moo ma doon indaale. Léegi assistant social bi moom nee na ma naa ko kii, naa indi papier kayitu hôpital yi pour ñu mun koo faj. Jëkkër ji nag comme assistant bi nee na benn visa la mën a defar rek, mu bloqué kayitu hôpital yi ne du ma jox sama doom, du ma jox kayitu hôpital yi pour ma faj ko.
Voilà, est-ce que yow yaay xale bu góor bi nga xamante ne nii moom mooy borom këru sa doom bi wala papaam, waxtaan nga ak ñoom?
Waaw, papaam, xale bu góor bi papaam gaañu na, yaayam dafa màgget ba fu mu toog du gis, du ci du gis. Ay magam yu góor ñoom ñoo ko jàppale, magam bu góor ak magam bu jigéen ñoom ñoo ko jàppale. Magam bu góor bi mooy liggéeya banque, moom moo ko jàppale ci fay bi, ak magam bu jigéen bu dëkk CPI ñoo ko jàppale ci faj bi. Mais xam nga ku lay fajal su demee ba nga xamante ni nee na la jox ko yaayam, premièrement bi sax mag yi nee nañ ko jox ko yaayam. Xale bu góor bi daal comme assistant bi nee na du def ñaari visa rek, mu ne tey mu rey boppam.
Waaw, d'accord. Balaa ñuy egsi foofu madame, xale bu góor bi, est-ce que magam yooyu nga xamante ne tey jii nii ginnaaw yàlla ñoom ñooy kilifaam, waxtaan nga ak ñoom?
Woon naa leen, ñu naan ma jabaram la, may ñu ñu waxtaan ak moom ndax duñ ko forcé. Jabaram la, mais moom amul lu mu ko fajee, moom surveillant école la. Ñoom ñoo ñu naan ma duñ ko forcé, may ñu ñu waxtaan ak moom. Ñoom ñoo ko doon faj. Te xam nga ki lay fajal nag, wax dëgg yàlla, su demee ba tële ba ngeen génnee xale bi bàyyi ko ci kër ga, nañ ma jox sama doom ma faj ko balaa dee. Man benn doom boobu rek laa am.
Léegi yow ci say kàddu nee nga jëkkër ji nangu woon na jàpp. D'après yow, lan moo tax nga jàpp ne dafa nangu woon ba mu yàgg rek mu bañ?
Li assistant bi ne benn visa la ñuy defar. Xam nga moom jëkkër ji dafa bëggoon bu sama doom ji di ñëw ñu ànd ñëw. Waaye assistant bi nee na benn visa la mën a defar ndax sama doom rek moo feebar.
Après loolu jëkkër ji dalaa woowaat ne mënatul bàyyi xale bi mu ñëw.
Dafa bañ ne du ma jox kayitu hôpital yi, te assistant social bi nekk ci Belgique daf maa jox email am, carte email am, ne naa ko jox jëkkër ji mu envoyé yo ko ci kayitu hôpital yi, comme ça kayitu hôpital yooyu ci la ñuy sukkandiku pour defar visa. Léegi tey moom bu bloqué kayitu hôpital yi mooy bëggul sama doom ñëw. Ku ne yónni naa la fa nag mu bañ.
Say mbokk jóge, say mbokk yi nekk fii nii dem nañ ba foofu noonu pour jéem a def médiation pour nga jot kayitu xale bi.
Waaw, sama nijaay bi bokk ak sama yaay ndey ak baay, benn nijaay laa am, mu ngi foofu Kër Massar la dëkk, professeur la sax ci école Kër Massar bi. Dem na ba foofu waxtaan ak ñoom, dem na ba foofu munu ci dara. Sama xarit yi mooy adjointe au maire bay di sëy bi nekkoon maire Ndiarème Limamou Laye te mu gaañu, adjointe au maire am sama xarit la, kooku moo lijjanti sama këyit yi ba ma ñëw Europe fii. Kooku dem na fa, wax na, négocier na ba sonn. Kooku sax nee na ma xale bu góor bi dafa mën a wax lu dul dëgg sax, lu mu la wax tey ak lu mu lay wax suba du benn. Sama xarit boobu dem na fa. Sama beneen xarit bi la woo sànq wax ñu koy wax ak kooku dem na fa, ñu na mu ne leen boo leen ko joxul doomam moom su jógee Europe su ñëwee fii di ngeen xam ne moo leen gën a tànk. Ñu ne ko bu ñëwee dina xam ne fii Sénégal la. Comme ñoom am na fu ñu sukkandiku.
Léegi
ñu téye sama doom ne duñ ma ko jox.
Léegi yow da nga jàpp ne comme ñoom fajuñu ko, xale bi lu nekk mën na ko dal actuellement nii.
Waaw, parce que Xale bi ñu ngi ko génne ku amee AVC ak cardiaque, ngeen génnee ko wàcc ko ci kër ga. Xale bi munul wax. Sama xarit yi buñ fa demee di ko seeti, ñu wër xale bi naan ko bu Mati bën ngaa dem ci sa yaay waxal Mati. Mati tamit buñ ko wëree toog day rusa wax ne waaw, mu ne leen déedéet. Te xale bi commencement bi d'accord woon na day ñëw, xaw ma dañ ko détourné, xaw ma luñ ko wax noonu, ba xale bi léegi boo ko ne joxal sa carte d'identité ñu defaral la passeport sax, xale bi day jooy ne bëggul ñëw, te am na 28 ans. Cardiaque beeg AVC bi moo ko jàpp, munul wax, fu mu toog noonu munul wax. Man daf may woo téléphone fii, bu ma woowee du ma xam lu muy wax. Léegi su ma ko ne xaw ma li ngay wax rek mu jooy. Man ñu nangu téléphone bi ne man dama koy saaga. Man dinaa am benn doom ci àddina mu feebar, ma koy woo di ko saaga. Wax jooju yenu na maanaa, wax bu dofee nopp yu koy déglu war a wér. Ñoom fi mu ne du may jaxaseeg àddina sama jur sama doom, te ba may jur sama doom ñoom fekkeewuñu. Ah, sama doom bu mu duggee ci sëy bi ba tey ay problème rek, problème rek, toujours problème. Xale bu góor bi tàngal na sama xol ba ci kanamu Yàlla. Yal na ma Yàlla suñu borom àtteeg moom. Tàngal na sama xol ndax sama doom feebar, moom munul faj, moom surveillant école la, ay magama koy fajal. Jox ma sama doom ma indi fii Europe faj, nga bañ téye sama doom. Te xam moom xam na ni man munumaa ñëw Europe heure bi, ndax moom avant dañ doon waxtaan maak moom, ma wax ko sama fii vie privée yëpp, ndax boobu dama ko jàpp comme sama doom, ndax man awuma doom bu góor, benn doom bu jigéen bii feebar rek laa am. Ma jàpp ko comme sama doom, sama yëpp mu xam ko. Mais xale bu góor bi daf maa trahi, dégg nga, ndax téléphone boobu mu yor bloqué ma ci tax man maa ko ko yónnee. Daf ma woo ñaan ma téléphone mois de octobre bi passé, ma jëndal ko téléphone bu 200 euros, yónnee ko téléphone bi, yónnee waale ko facture bi. Téléphone boobu tey la ma bloqué nii, tey buggul ma wax ak sama doom. Sama doom bi dañoo bloqué woon téléphone am sax. Sama xarit bi moo ma ne jox ma numéro ma woo ko, bu nekk fii Belgique, ma jox ko numéro bi, mu woo Mati, dugal ma ci appel bi, nee ma sàññang Mati décroché na, waxal ak moom. Ma ne ko Mati, mu ne ma ma ne ko yaa ma bloqué, mu ne rek coupé, daal di may débloqué, daal di may woo, commencé di jooy. Ñu ngi tàngal sama xol jéggal ci sa.
D'accord, léegi nag mère, yow da nga dem ci yoon wala ba léegi demagoo ci yoon?
Man tey assistance sociale boobu moom, gendarme bi ñu ma booleel pour mu war faa dem, ñu ne ko bu mu fa ñëw. Man mënumaa dem ci yoon ndax nekkuma Sénégal, xaw ma nuñ koy lijjantee pour dem ci yoon. Mais assistance sociale bi moom moo may jàppale, moo ne leen dafa bëgg a ñëw xool ci xale bi. Jëkkër ji ne ko bu mu fa ñëw. Mu ne ko maa ngi gendarme ba dañ ko bëgg a ñëw xool ci xale bi. Mu ne ko déedéet, tànn na, jarul ngeen fay ñëw. Maire bi ne ko kon yéen am nga lu ngeen di nëbbu. Man nag dama bëgg a porter plainte, ñu jox ma sama doom, mais nekkuma ko pour def ko.
Léegi
xam nga jàmbur yi ngay yónni dañuy mal placé pour porter plainte.
D'accord soxna si, léegi yow dans tout ça ana papay xale bi?
Papay xale bi mu ngi Géejawaay foofu. Papay xale bi, ba xale bi juddoo dafa dégagé woon responsabilité. Sama jëkkër ji ma doon sëyal moom moo utal xale bi kayitu juddu fa. Kooku soo bëggee sax ma jox la numéro nga woo ko, moom dina la wax lépp. Moo utal xale bi kayitu juddu, moo ko fayal école, dugal ko école muy jàng. Ba xale bi ci ba mu tollee ci période def bac ci la xamanteeg waa ji, ba tey bagam bi eggul, ci la ko waa ji détruire. Waa ji daal yàq sama àddina doom, mu ngi noonu.
Léegi maanaam sa jëkkër bi nga doon sëyal te mu nekk fii actuellement nii, comme moom la ay xale bi turam turu paa boobu la yor, est-ce que kooku noonu def na ci ay jéego pour?
Déedéet, yorul turu paa boobu, yorul turu paa boobu. Paa bi da ko déclaré, moo ko wutal kayitu juddu, mais turu papaam la ci def.
Ok, léegi yow bi maanaam bi affaire yi tollee fii, ki nga xamante ne yéen ñaar yéen a bokk jur xale bi, est-ce que jotul pour nga expliquer ko situation bi, moom mu xool nan la ci mën taxawee?
Wax naa ko ko, wax naa ko ko, ñee la àndal, ñële la àndal, ndax gis nga doom boo ci sonnul ba mu juddoo ba toll nii doo ci mën a am yërmande. Wax naa ko ko, xale bi juddu na ba toll nii, musuma bàccee liibaru saaboom, musuma jël juróomi dërëmu sunguf nee woon jox ko xale bi mu naan. Maa yor xale bi ak sama jëkkër ji ma doon sëyal ba xale bi toll nii. Doom nag soo ko yorul, financé woo ci ñax dërëm ba mu juddoo ba toll nii, doo ci am yërmande, doo ci am yërmande. Woo naa ko, wax ko ko, mu ne ma dangay négocier rek, ndax ñee ñooy kilifaam, ñooy jëkkëram, dangay négocier. Mais kilifa boo xamee ne yow amoo moyen, dañ lay fajal, doo joxe doomu jàmbur nag yaayam faj, yaayam am na moyen bu mu fajee, mu langaamu ci xale bi rek nii. Lii xaw ma soxor na xaw ma, parce que moom d'accord woon na commencement bi, bi mu foogee ni moo xale bi ñooy ànd ñëw Belgique, bañul woon. Mais depuis mu xam ne assistant bi nee na benn visa la ñuy defar rek, ci la lànk këpp ci affaire yi suuf, lànk ne du joxe kayitu hôpital yi pour mu mën a defar visa bi fii xale bi ñëw.
D'accord madame, merci. Boo amaatul loo ci dolli.
Loolu laa ciy wax, ku ma dimbali rek ma jot sama doom, ndax man ñii xaw ma ay nit lañu, xaw ma lu ñu doon, ñu téye sama doom nii rek, xaw ma lu ñu bëgg nag ci sama doom, xaw ma ko.
D'accord, merci.
Waa kay, jërëjëf. Naa la envoyé sama numéro jëkkër bi ma doon sëyal ak sama xarit bi fa demoon, ñu naan ko buñ fi ñëwati, bu kenn seet seeti xale bi.
D'accord.
Waaw.
Mu ngoogu alaaji. Bés bi waa aja Chimère kon, Chimère kon ñëw.
Ñëw ci laataa ñuy soobu.
Adji Sarr, bonjour.
Bonjour.
Vous avez porté plainte donc pour viol il y a plus d'un an contre Ousmane Sonko. Vous en êtes où aujourd'hui dans la procédure judiciaire?
Non, instant bi moom.
Pour le moment, je ne sais rien du tout et je n'ai pas de réponse. J'attends. Personne ne me dit rien, c'est long. C'est comme si la justice avait peur du gars.
C'est comme si dañu ragal le gars.
Vous avez dit dans votre plainte que vous avez été victime de plusieurs viols qui se sont déroulés à des semaines parfois d'écart. Pourquoi avoir porté plainte une fois qu'il y a eu plusieurs viols, selon ce que vous dites?
Ay temps dama doon wax ne.
Qui suis-je pour porter plainte contre Ousmane Sonko? C'est ce que je pensais avant de porter plainte. Au début, je me disais que personne n'allait me croire. C'est au moment où j'en avais marre et où j'étais fatiguée que j'ai décidé de porter plainte.
Porter ji plainte xam ne lii mënatul woy.
À cette période-là, votre nom a été divulgué dans la presse. Vous avez subi des insultes, des menaces dans la presse, sur les réseaux sociaux. Comment vous avez traversé cette période?
Je dormais pas. Je mangeais pas. Dama doon toog noonu di tiit.
J'avais tout le temps peur, même en allant à la douche, je portais mes habits par peur d'être attaquée.
Mais vous aviez peur de quoi?
Tel violence bi amoon ci dëkk bi.
J'avais peur des violences, tout le monde m'insultait et même ma propre famille avait peur de s'identifier à moi. Ma famille craignait de m'appeler au téléphone ou de venir me voir, de peur d'être tuée après. Il n'y avait que moi et ma peur. J'avais peur de sortir et d'être reconnue, ce qui continue jusqu'à aujourd'hui.
Génn ñu xam xàmmee ma.
Et justement, aujourd'hui, de quoi vous vivez?
Dama nekk ak sama famille.
Je vis avec ma grande sœur, ma petite sœur et avec une tante. Il y a une association qui nous vient en aide. Bon, pour les protéger, je ne donne pas leur nom. Je suis tout le temps obligée de déménager. Ma tante qui est restauratrice m'appuie aussi, mais sinon personne d'autre ne m'aide et je dois déménager tout le temps.
Damay déménager nag.
Un an après, dans quelles conditions vous vivez et qu'est-ce que vous faites toutes vos journées?
Tout le temps maa ngi sama néeg.
Je suis tout le temps entre le salon et ma chambre. Je ne peux pas aller sur le balcon ni élever la voix pour ne pas réveiller les soupçons et pour que les gens ne m'embêtent pas. Je fais rien à part prier.
À part prier et tout ça.
Est-ce qu'aujourd'hui, vous avez encore des séquelles des violences que vous dites avoir subies?
Je prends des médocs pour dormir tout le temps. Et des fois, je prends un temps de médocs et je dors pas. Je me drogue pour dormir. Tout le temps, su ma tëddee.
Tout le temps, j'ai peur que les gens viennent m'attaquer durant mon sommeil.
Xam na fi nga nekk pour attaquer la pour rey la.
Est-ce que vous avez une aide médicale ou autre pour surmonter ces traumatismes?
Non, rien du tout. Bëgg naa ko ma jàppale.
J'aimerais que quelqu'un m'aide pour que ça s'arrête parce que jusqu'à présent, je ne dors pas. Dans ce pays, il n'y a que le pouvoir qui marche. Si tu n'as pas d'argent et si tu n'as pas de pouvoir, tu n'es pas considéré. La justice est à double vitesse.
Ak ku ma amul ndey moo fi am.
Mais comment vous imaginez votre futur au Sénégal?
Xalaatuma ko sax.
Je n'y pense même pas. Je pense partir et revenir en force pour régler beaucoup de choses. Au Sénégal, les femmes combattent les femmes. Ce que j'ai vécu, je ne veux plus qu'aucune femme le vive.
Bëggatuma sama beneen moroomu jigéen tëju ko.
Il y a eu des municipales, des élections municipales au mois de janvier. Ousmane Sonko a été élu à la tête de la mairie de Ziguinchor. Comment vous êtes senti le jour où vous avez appris sa victoire?
J'ai même pas dormi cette nuit. J'ai pleuré toute la nuit parce que c'est incroyable. Nit koo xam ne dañ la joon viol.
Quelqu'un qu'on a accusé de viol et qui devient maire, alors qu'avant d'être accusé de viol, il n'était rien du tout, seulement un simple député. On l'accuse de viol et il en a profité pour en faire un dossier politique. Ce qui me fait le plus peur, c'est qu'il a de plus en plus de pouvoir.
Pouvoir bi muy gën a am à chaque fois.
Et donc, qu'est-ce que vous attendez de l'État? Qu'est-ce que vous demandez à l'État sénégalais?
Je ne veux rien d'autre qu'un procès. Et ku ma bëgg a
Toute personne qui veut me soutenir doit m'aider à ce qu'il y ait un procès pour que je puisse retrouver ma vie d'avant. J'en ai trop besoin.
Avant ndax soxla naa ko trop.
Adji Sarr, merci.
Alaaji, waa ji nag, saa bu sëyeeg jabaram 2 ans ngi nii, au lieu muy génne leneen, deret lay.
Bu sëyee ak jabaram.
Sëyeeg jabaram ba nuppi.
Day ñëw chaque jour wala?
Nee na mën na toog un mois ba jàpp deux du ko gis. Waaye daal du gis deret. Waaye daal di li mu koy gis bari na te jaaxal na ko. Man mi muy jokkoo sax xam naa ne waa ji jaaxle na.
Li mu koy def day bëri.
Li muy sëy day bëri.
Sëy day bëri, non?
Xam nga.
Jëflante wax dëgg yàlla moom mën na yokk.
Non, mën na nekk, mën na bañ a nekk au quotidien.
Waaw, nañ ko déglu.
Chaque jour, chaque jour, chaque jour, chaque jour.
Problème bi mooy ni benn affaire la bu may arrivé boo xam ne nii xaw na yàgg quoi, presque mi ngi bëgg a def léegi 2 ans quoi, mais du loo xam ne daf may arrivé chaque jour quoi. Bon, daf may mën na ma arrivé toog quelque temps après mu ñëwaat, parce que bon, feebar la, man xaw ma feebar la, xaw ma lan la quoi. C'est parce que dem naa ci maam man yi, def naa lu ne pour mu faju, mais du ma ci gis résultat quoi.
Parce que dañ may jox liñ may jox, su ma ko naanee quelque temps après, bon, affaire bi day ñëwaat quoi, day persister, day ñëwaat. Mooy ni su may sëy ak sama soxna, xam nga, il est kon ma gis, su ma éjaculé, il est kon ma gis mandiwu, du ma gis mandiwu, deret laay gis quoi. Waaw, léegi nag bon, jaaxle moo tax ma ñëw fi, c'est parce que dem naa ci fu ne, maamoon yi ñuy wax fii yëpp, la plupart dem naa fa pour ñu fajal ma ko, mais du ma ci gis résultat quoi.
D'accord, est-ce que feebaru olof la? Est-ce que du feebaru hôpital li la daal?
Bon, xaw ma.
Dem nga hôpital?
Xaw ma, c'est parce que hôpital moom demagum fa, mais c'est parce que boo demee ci maamoon yi, c'est parce que dem naa, mais dañ naan la bon, lii ah feebaru, bon, sa mandiwu, dañ naan ma sa mandiwu moom moo faible quoi. Ndoxu siti bi moom mooy lakk sa mandi.
D'accord, da nga am ndoxu siti.
Waaw, ndoxu siti moom dama ko am, dama am ndoxu siti moom. Waaw, dama am ndoxu siti, c'est parce que loolu la.
Maanaam affaire bi moom, yow kañ nga ko commencé sentir?
Waaw, non, bi ma ko commencé sentir léegi def na à peu près ay 2 ans quoi, mais nekkul loo xam ne day ñëw tout le temps quoi. Mun na ma dal léegi, comme par exemple mun naa sëy sama soxna tey, du ñëw, nga sëyaat ak moom, affaire bi ñëw, wala léeg-léeg mun nga teg la ñaari yoon di sëy ak moom, affaire bi ñëw. Waaw, noonu lay ñëwee quoi.
Kañ nga amoon soxna?
Bon, bi ma amoon, njëkkoon naa am soxna quoi, mais Yàlla day fa def ñu tàggoo, maamaat soxna.
Sa soxna bu njëkk bi, loolu daawoo ko woon seet?
Non, daaw ma woon seet. Yàlla def na ci sax am nañ ay bant, am naa bant quoi, am naa ay doom, waaw, am naa ay doom.
Affaire bi bi mu la dalee ak léegi amagoo ci doom?
Non, bi ma daleeg léegi nag, c'est parce que kii bi ma takkee yàggul quoi, mais bi ma daleeg léegi, bon, amaguma ci doom quoi, parce que kii bi ma ko takkee yàggul quoi.
D'accord, léegi yow bu fekkee ne yaa ngi sëy ak sa soxna ba nga xamante ne nii war nga gis mànn yu bi boobu noonu, bu deret bi buy ñëw day metti?
Non, du metti, du def dara, parce que da ngay comme ni ngay éjaculer noonu ngay éjaculer, mais au finish boo paree après ngay xool nga gis ni lii deret la quoi. Waaw, nga gis ni lii deret la quoi.
Te deret boobu yow dalay leer, dalaa leer na si yow la jógee?
Jógewul ci, non, jógewul sama soxna, ci man lay jógee, ci man lay jógee quoi, jógewul sama soxna.
Da nga koy gis yow, da nga koy après da nga koy.
Damay gis ni moom mu xam ni moom tamit xam na ni lii c'est parce que moom boo gisee sax man ma ñëw fii nii, c'est parce que dama jaaxle, parce que moom wax dëgg Yàlla xale la, mais moom à chaque fois daf may encourager. Bon, affaire yi peut-être lii feebar la rek, da ngay dem xam nga xool foo xam ni fa la ñuy utee ndimbal, ñu xool ku ñu mën a ku ñu ko mën a fajal, mu fajal la ko quoi.
En tout cas feebar bii de.
Na jàpp yi dara.
Comme li ñu wax rek, ñun li ñu jàpp ne peut-être daf ciy nekk lu bari, wala parfois muy fo ci boppam lu bari.
Muy
fo ci boppam lu bari.
Te leen ci pexem noonu.
Amiin.
Yal na ngeen egg ni yoon.
Amiin.
Ku leen xaar yal na xaddi. Waaye yal na Yàlla la fa leen cat. Yaa ngeen jëf ñeen ñu kon mantu bu suba ak jàmm.
Incha Allah.